Jërë ngeen jëf. Waa pôle judiciaire financier seen yat wa dalatina. L'Observateur mi ko bind ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xamal ne ci kaw Sidi Diagne bu groupe Excaf Télécom la dal. Moom la ñu inculpé ci tumay blanchiment capitaux gu toll ci 9 milliards. Keneen ku yat wi dal ci kawam te L'Observateur xëy di ñu ko xibaar ba tey ci xëtamu njëkk moo di Demba Ngom, di frère ci Farba Ngom. Yoon wollu na ko ba démb ci la ñu ko tëye ci garde à vue, te am na seen yeneen ñaari frère di Ismaïla ak Birane Ngom. Ñoom it L'Observateur mi ngi ñuy wax ne parquet financier bi teg na leen i gët. Libération nañu moom frère Farba Ngom bi waa dig ñoo ko tëye, moom ak benn waayam bu ñu naan Abdou Aziz Kane. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar it benn coffre-fort bu def 100 million bu ñu saisir. Coow leneen lu Libération xëyee mooy coowal xaalisu coronavirus bi. Journal bi bind ne am na cinquième vague d'arrestation bu ñu yóbbul procureur bi. Bokk na ci ñoom directeur général bu Nouvelle Société de textile du Sénégal di Ibrahima Macodou Fall. Bokk na ci ñoom Mohamed Fall, directeur ressources humaines bu entreprise bi di CH Germans, mi xamal enquêteurs yi ne Chinois yi jiite woon entreprise ba mu doon liggéey, bi ñu leen commandé ay masque ba jotoon leen a jox 1 milliard 394 millions, ca la ñu noppee gis Chinois yi, ndax ñoom ñëpp a dem seen yoon. Ci cinquième vague d'arrestation bi ñu yóbbul procureur bi, Libération mi ngi ñuy wax it ne femme des affaires bi di Marietta Bass ci la bokk. Moustapha Diop, ex gestionnaire bu ministère développement industriel, moom kenn demul jëli ko, waaye moo livré boppam juge bi. Ba mu yeggee ca la ñu ko mandat dépôt jël yóbbu ca kaso ba. Alioune Sow mi ne woon DAGE bu ministère développement communautaire, moom yéenekaay bi nee nañu bracelet électronique la ñu ko takkal. Rakki Farba Ngom gi ñu jàpp di Demba Ngom, Source A xëy na dañuy wax li ñu xam ci moom. Ci commerce alimentaire, yéenekaay bi nee nañu ci la yëngu. Ay activité am di yëngu-yëngam, yéenekaay bi nee nañu mi ngi leen doon gérer diggante Côte d'Ivoire, Burkina Faso ak Gabon. Ndakaaru di ca Médina, Source A ne nañu fi la ñu ko jàppee keroog àllarba ci atelier benn tailleur boo xam ne nee nañu ab xaritam moo ko moom. Waa UNACOIS seen conférence de presse bi ñu gonte woon démb, journal Les Échos xëy na ko tey ba di ñuy wax ne situation économique bu réew mi ak mbiri importateur ceeb bi di Moustapha Ndiaye mi am lante yoon ba jot fa cautionné. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne yii bokk na ci ponk ñu fa doon waxtaane. Ndaje meneen mu ñu xëy woon ci réew mi démb, Soleil national xëy na ko, mu di ñeenteelu ndaje mi ñu doon waxtaane wàllum xëy, quatrième conférence sur l'emploi et l'employabilité. Njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ko téye woon ak la mu ci yéene ak la mu ci bëgg, Soleil national xëy na ci dellusiwaat. Walf Quotidien xëy ko feelu ak li mu tuddee formule bu Diomaye. Yéenekaay beneen bu xëy moom i leen ndaje mooy Sud Quotidien, xëy nañu xamal ne ñàkkum xëy gi nekk ci réew mi ak lu aju ci état bi ni mu ci fas yéene taxawee, nguur gi fas te yéene dellu gannaaw, taxaw na ngir riposter ba loolee kon mën a saafarawu. Waxtaani politique yi ñu nësër ci réew mi mu di dialogue sur le système politique, journal Vox Populi xëy na di ñu xibaar ne docteur Cheikh Gueye bu CUDIS moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn ngir mu doon facilitateur général. Journal L'As xëyee ko ci xëta mu njëkk ba bind ne docteur Cheikh Gueye, l'homme de Diomaye. L'homme de Linguère di Bouna Seck, coordonnateur de la jeunesse patriotique bu commune bu Linguère, xëy na def waxtaan wu yaatu ak journal bi di Source A. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy gën a xamale ak moom Bouna Seck di jeune Pastef bu ñu ràññee lool ca Jolof, ba duñu wax ne li ko ko may bokk na ci engagement politique am ak social bi mu dëkkee ca dëkk ba, muy ci formation ndaw ñi, di ci éducation bi, di ci jigéen ñi, di ci wàllu sport bi. Mi ngi leerale ci waxtaan wi mu def ak waa Source A moom Bouna Seck xalaat yi mu indi ci lii di pôle territorial ak yoon yi mu jàpp ne fa la ñu ko war a jaarale, mu di acte développement yi. Journal beneen bu xëyee beneen kàngam politique mooy lii Quotidien. Moussa Tine, njiital AG Penco, moom la xëy di waxtaanal ci seen congrès bi ñuy wàcc suba ci samedi ji. Tey ci àjjuma ji, Source A mi ngi ñuy wax ne maison du parti socialiste nar naa yëngu, ne ay nit yu fa taxawal ab front ci biir parti bi ñoo fa fas yéene amal ab toogaanu ñaxtu mu dig sit-in ngir bëgg ñu dégg leen. Porte-parole front bi di Daour Sagna moom ngi ñu àndal di wax ci yéenekaay bi ne li ñuy jublu ci seen sit-in bi mooy bëgg ñu yeesal bànqaasi parti bi, puus paayeeg maire yi, bàyyi jeunes yi ñu doxal.